Sénégal ay sunu gaal, joow leen yéen te manko.
Maa ngi tudd Abou Diop, dëkk village bu ñuy wax Donnaay Tareji ci région de Saint-Louis, département Podor. Ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi barkeelu sama sëriñ Seexuna Ahmadu Tijjaani Serif radiyallahu taala anhu. Waxtaan bi nag maa ngi koy jëmale sama mbokk politiciens yi. Ma bëggoon partager ak ñoom li ma jot xalaat ci réew mi. Damay dégg Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xara ñaar, waaye nañu faral di wax kenn waru ko xara ñaar. Yow sama mbokk politicien, ma bëggoon la jox benn misaal ci sa bopp. Xam nga nit boo gis dafa am côté positif ak côté négatif. Nguur gi mooy ndey jooram, ñi nekk càmmoñ ñooy kuje gi. Et puis parti bu ne am na ñu mu àndal, waaye boo xoolee ba ci biir dangay xam ne ñoom ñépp ñoo nuro. Waaye lu ñu bokkul, kenn ku ne am na lu mu may moroomam. Gis nga doomu aadama bu xoolee boppam rek day gis boromam ci biir yaramam. Ma jox la misaal, boo jógee léegi-léegi bëggoon dem, pour nga mun ko def yegg si fi nga jëm, boo seetloo sa tànk ndeyjoor loxo càmmoñ lay àndal, waaye so tànk càmmoñ loxo ndeyjoor lay àndal. Ndax buñ ko deful doo mun a dox, xanaa nga taxaw. Te nit warul taxaw, dafa war a di dem ay soxlam. Sénégal dafa war a dox, te ñi ko war a doxal ñaari côté yépp ak lu ñu bokkul ñoo bokk réew mi, comme côté gauche ak côté droite lu ñu bokkee yaram bi, deret bi, der bi, et cetera. Maa ngi jégalu, sama wolof leerul, waaye dinaa jëm jàng rek ndax ñu mun partager ak yéen lépp lu ñu mun a xalaat ci réew mi.
Ngir bëgg réew mi gën a naat, bu ñii di bay, ñii di jaay, ñii di rab, ñii di suuf, bu yàggee réew mi dina naat, dolli salamu naat.